Asalaamaaleykum waa commune Gueule Tapée Fass Colobane. Tey nag dañ def surprise, ñëw ci terrain bu Fass, nga xam ne mooy terrain chantier. Ñu fekk fa benn équipe buy football, ñoom Mass contre ñoom Monument. Match bu rëy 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 moom lañ nekk nii di ko football. Tey nag dañu doxantu woon seet si ñiy gérer vraiment terrain bi, seet si ñoom Sowru pour waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne nii yëpp moom la ñu war a waxtaan nag tey. Bu ko defee nag ñu teewlu waxtaan bi. Sunu gan mi ngi ñuy wan, ñi ngi jël ay photo en attendant ngeen préparé. Waa asalaamaaleykum waa commune Gueule Tapée Fass Colobane. Maa ngi fii nag ci terrain bu Fass, nga xam ne ñëpp xamee ko ci terrain chantier, nga xam ne commune Gueule Tapée Fass Colobane yëpp ñoo ko bokk, rawatina waa Fass. Maa ngi nekk ak benn responsable bu école foot ak ñi nga xam ñooy yore terrain bi, ñu koy wax Sowru. Sowru, na nga def?
Waaw, sëñ Fallou, maa ngi ci sant Yàlla bu baax, maa ngi ci jàmm te di santaat suñu borom bu baax a baax a baax. Waaw, di am mbégte, kontaante sax bi ngeen ñëwee xool si lii nga xam ne ñun commune bi ñoo ko moom, te nit ki la nga moom da nga ciy jóg di ko defar. Waaw, moo tax bu fekkee ne dañoo seetaan ñun ñëpp rek di ko bàyyee kenn wala ñu toog rek, maanaam dañuy bàyyi mu nekk àll. Waaw, te lu ñuy jariñoo la, suñu doom nekk ci, suñuy jarbaat nekk ci ak ñeneen, wax dëgg Yàlla.
Waaw, ñu ngi la fekk nii nag ngay dindi ñax yi. Nga gis fóotkat yaa ngi ne ci ginnaaw terrain bi la ñu nekk nii. Bon, bu ñu xoolee fii tam, bon, dafa mel ne benn miir bi ñu def fii, am na espace bu manqué boo xam ne nii, bon, ci terrain bi la waroon bokk ci gis-gis.
Waaw, terrain bi moom fii bu doyee norme, daana norme rek, fii la war a yem, fii nii la war a yem, dem boole ba ci buntu kër gi. Te buntu kër gi nii normalement fële la war a tijjee ko, fële la war a tijjee ko ci benn côté bi. Waaye da ko ñaanoon xaw ma gars yi lu ñu def ko jox ko ko mu tabax lii ba fii, solo na fii rek yam fi. Beneen bi li ma gën a métti mooy gouttière bii nga xam ne moom moo ñuy verser ndox wala na la nga xam ne moo ñuy verser ndox ci kaw a kaw, moo koy verser, mooy waral ndox bi di taa taa yu bëri yi noonu. Te ñun mënuñoo am accès ci lii nga xam ne moom jël na lii lépp nga xam ne ñun ñoo ko moom. Léegi ñun diggante bii nga xam ne fosse bi la nekk fii suñu fosse, diggante douche bii nga xam ne toilette bi la, ñun ñoo ko moom. Léegi pour def benn 6 mètres mu dugg fii, mu ne kenn du ko defar ndax moo ko moom. Loolu moo ma xaw a jaaxal, may laaj ndax ñun loolu bokk war koo jël, te moom mu def ay kii yoo xam ne fu ndox taayee fii dugg fii nii dem yoonam. Moom mu ne léegi ñun far force ñu defi demande foofu, waaye lii moom kenn du ko defi def. Loolu moo ma gën a jaaxal daal, tuyau bi war a dugg fii. Te xoolal tey bu fekkee lii daal bu dul ñun ngay xool fii nekk fi, mën nga fi am match capital, xam ne monsieur le maire ak ñeneen ñëpp dañuy ñëw. Xet gi, est-ce que lii baax na? Est-ce que lii baax na ci nit ñi ñi nga xam ne ñooy taxaw fii tey, tournoi am fii wala ay cant am fi, sëñ bi dafay def ay màggalam lu nekk, ndox mi génn, ba xoolal nii ndox mi mel fii di ànd ak ndoxu taw. Waaw, ñii toog fi suñu yaay yi di ko noyyi, te ñii gars yi tamit nekkaat fi di ko noyyi, te ñii malgré mooy bépp courant fépp manifestation buñ fi mën a def, ñoom ñoo ñuy may courant, ñoo ñuy defal ndox bi, ñoo ñuy def lu ne. Waaw, li ma métti rek mooy lii di génn nii te ñu mën koo branché fii tout près, kii ne du ko branché, te pare moom jël suñu espace bi yëpp, te portam war a tijjee ko fële tamit boole ci. Ñun ñu mën koo comprendre ci loolu, may ko ñun ñu fi def moom fii ba pare, moom mu ñëw nekk feek ñun. Léegi nag ba pare bëgg ñoo xaaj diggante tuyau bii 6 mètres. Loolu daal moom ma xaw a jaaxal, moo tax tamit ma woote. Waaw, ndax bu fekkee ne ci yeneen yi mën nañ koo def, bu dee doole la mën nañ koo def, bu dee fit am nañ ko, bu dee xel am nañ ko, ndax nit ñi reyante woon ba nga xam ne premier bi ci njëkk a yóbbu police man la. Kon mën nañoo taxawaat, ndax loo xam ne ñun ñëpp ko bokk, duñ nangu kenn nit jël ko bëgg ko aki moom. Te loolu lañ mel, ndax daa mel ni tey waa ji moom dafa am fu mu wéeru, am fu ko fi teg. Te nag loolu lañ bëgg a xool, ndax commune bi ñun ñoo ko moom wala ñun ñeneen ñoo ko moom, ñun ñu teg ñu fi. Ñun loolu rek lañ bëgg a xam, ndax suñ loxo daal bu jotoon ñun lii réglé nañ ko bu yàgg, ndax lii xoolal ndax rafet na mu génn nii di jàll dese moom ay client yi nga xam ne moom la luyee, moom nekku fi de, dafa luyee kër gi dem. Waaye xanaa ñi nga luyee sax da nga leen def ne xam duñu ay bàyyi ma, da nga leen wax ne ay nit lañ, ndax xoolal bu tawee dëgg-dëgg fii day taa. Man bu ma tijjiwul fii ay client duñ jàll, pour ñu génn dem fii la ñuy jaar wala ñu xuus ci biir ndox mi bon. Kon loolu rek waroon na tax moom mu bàyyi tuyau bi mu jàll foofu. Loolu daal bokk na ci li ma gën a métti ci diggante bi ci terrain bi.
Bon, ñi ngi fii nag nga xam ne miir bi moom la ñu délimité fii nii, Nga xam ne presque ci terrain bi la bokkoon, waaye dañu am nag jafe-jafe ndox, évacuation ndox tam am nañ ko. Loolu yëpp dinañ ci ñëw, nga gis côté bi yëpp li fi mënti nekk yëpp. Tey moom dinañ ci waxtaan bu baax a baax.
Waaw.
Waaw, dañu gis ne fii terrain bi moom dafa taa ndox.
Waaw, taa bi fekkoon ne.
Bon, parce que fekk nañu sàng ku koy dindi. Ndox bi muy génn.
Maa gas foofu noonu di ko dindi.
Muy deñ ba léegi nit ñi nan lañu mën a fubale? Ba pare ndox mi di taani. Te yow nee nga ma problème mu waaj moo gën a causé loolu. Est-ce que du ngeen dindi tuyau bi mu verser fi mu war a verser, ñu defar ko defar bu mucc ayib, affaire bi jeex?
Non, loolu moom moo ñu arrangé ñun. Bu ñu mënee am loolu moo ñu gënal, ndax tey bu fekkoon ne ndox bi taa taw ci biir terrain bi rek la, ñun jàpp nañ ne kon ndox moomu rek day dem yoonam. Waaye boo xoolee kii moo ñu gën a sonal, ndax mooy dóor fii bu dóoree.
Kii moom day verser ci biir terrain bi.
Mooy verser fii, bu verser moom mooy daw def. Bu doonoon ndox bi taxaw ci biir terrain bi kese, bii taw comme nële la, bii taw fee rek, kon moom day jeex.
Mais li yomb na dindi, waa ji moo koy defaral
Waaw, waaye loolu la rek. Par force tamit gars yi ñëw wax ak moom, mu dindi ko, viré ko feneen, ñuy tuure feneen. Loolu rek la, ndax moom mu
Te yéen fii yéen a ngi fii organiser ay match yu baax. Waa commune bi rek laa fi gis ñuy football.
Waaw, boo xoolee lii sama gars yi la, anciens yi la, ay vétérans.
Parce que maa ngi gis ñoom Mass, gis ñoom Monument.
Waaw, ay vétérans ñoo fi nekk, mooy suñu gars yi, anciens joueurs yi bàyyi football, ñu bëri ñoo fi nekk di football.
Ñoo nekk nii, man koy xamee naa leen ñoom ñëpp.
Wax dëgg Yàlla, am nañ tey sax tournoi boo xam ne tey ñun dañ ko war a jouer, moo tax ñu gën a sonnaat ci kii bi, muy tournoi bi ñu def chrétiens yi ak murid yi ak tijaan yi. Tey tijaan yi, taalibe cheikh yi ñooy dajanteeg suñ mbokku chrétiens yi. Waaw, tey 5 heures. Te loolu dañ ko def pour wane ne Fass gu njëkk ga, Fassu démb, ne loolu moo fi amoon. Kenn amul xaaj ak seen ci murid ak tijaan, kenn amul xaaj ak seen ci chrétien ak kii. Boo xoolee loolu tax ma créé ko, ndax ñun loolu lañ xamoon. Wax dëgg Yàlla, moo tax ñu bëgg koo delloo si waat.
Mais dañu gis ne tam fii dañ ko defaroon pour ñu fubal guddeeg bëccëg, te pour nga fubal guddi il faut lampe yi leer nañ nañ. Est-ce que lampe yi fii leer na nañ nañ?
Lampe yi moom, wax dëgg Yàlla, leerul leerul, waaye football guddi bi tamit baaxul ci benn côté bi instant yi nii, ndax dañuy sóoraale tamit dëkkandoo yi, ndax tamit àq day am. Ndax boo xoolee lu mu métti métti métti, 23 heures fu mu jotee, képp ku fi nekk ci terrain bi danañ ñëw fexe ba génne la fi ñu. Waaw, ndax ñu may dëkkandoo yi tamit ñu mën a nopp, ndax nit ki doo ko luyee mu ñëw ci yow, nga luyee ko ba pare te doo ko may jàmm.
Waaye bu timis jotee daal dootul leer bu baax.
Non, dootul leer bu baax.
Léegi da ngeen bëggoon ñu gën a leeral lamp yi daal.
Bu gënee leer tamit baax, ak surtout suñu mbokk yi nga xam ne moom mu nekk fële. Waaw, buñ defaree pare daal ci biir ginnaaw gars yi.
Parce que fii am na solaire, am na ampoule yoo xam war nañ ko changer.
Waaw, ampli day toll foo xam ne gars yi dañ ko war a ñëw toppatoowaat ko rek. Loolu donc moo ci manqué, ah, ñu war koo defaraat.
Tam dafa am benn laaj bu ma lay laaj. Maa ngi fort ci wewu béy, gars yi bëgg a defar équipe bu dëgër a dëgër pour commune bi, te yéen déjà ay école football ngeen yor, xam ngeen xale yi mën a football, xam ngeen football kat ci ngeen di yëngu suba ba ngoon. Yow tey jii nii tembe, yow Sowru, bu ñu bëggoon defar benn équipe communale bu dëgër këj, laaj la sa xalaat, diñ ci ànd wala doo ci ànd?
Non, loolu kay fi mu nekk nii mooy bërigo ci mbaltar rek. Waaw, teg sa loxo mu dem, ñàkk teg sa loxo mu dem, ndax ginnaaw nit ki nga fekk ko ci lim ne, boo ko ci waxee te ñun mer biñ mer sax mooy dafa yeex, ndax maanaam ni ñuy déggee ay yeneen communes yi am équipe yu leen nekkal championnat di leen fa teewal, te ñun Fass amuñ ko, moo ñu métti.
Waaw, parce que xam nga waxoon naa la dinaa indi loo xam naa ko teg sa loxo ñu waxtaan ci bu may ñëw. Sëriñ bi mooy dañu bëgg a boole képp koo xam ne nii rek ci commune bi nga dëkk te am xam-xam xalaat ci football comme yéen, ñu dajale leen ngeen génne stratégie bi nga xam ne nii sunu équipe moo fi mën ci Ndakaaru.
Waaw, loolu de moom fi mu nekk nii moom mooy li ñu wax rek, maanaam day gën a neex rek. Li tax muy gën a neex, boo xoolee dajale fii yëpp ñi fi nekk ñëpp ay anciens joueurs fi nekk wala jaraaf ñu njëkk fu ne ñëw taxaw. Boo xoolee tey Fass, Colobane, Gueule Tapée, commune bi lim am ci ndaanaan ci xeet ci ko fu wala sport lu ne, ah, buñ ko jëlee ñun ñëpp ñëw ñu boole suñu xol, boole suñu xel muy benn, ak centre formation yi fi nekk, école football yi fi nekk yëpp, billaay danañ génnewaat benn équipe boo xam ne ku luñ soxla Ligue 1 fuñ soxla dañ fay dem. Ndax boo xoolee suñ booy yi ñooy prouvé ci yeneen équipe yi, ah, suñ booy yi ñoruñu ñooy prouvé ci yeneen équipe yi. Amaliou Coulibaly bii góolu équipe nationale Guinée bi moins 20 ans yi nii, bu ci fii la jógee, ci ñun, ci suñu école football la jógee. Yeneen booy yi nekk ay DG Dakar Sacré-Cœur, yeneen kii yëpp suñu booy lañ nekk. Kon ñun bu fekkee ne doomu Fass, Colobane, Gueule Tapée yi, gars yi fexe nañ ba defar suñ benn, non, ñu indi ko teg ko, Kon kenn du ñu attan, ndax suñ boo yëpp, suñ doom yëpp dañ ñibbisi.
Mais loolu yow, bu ñu ko doon defar, dañuy tëb jël cadet wala junior wala minime wala nangam di ko togg ba mu jóg, wala dañuy jël ñaari catégorie pour yow?
Non, buñ doon def moom bay dem, mooy koy digal gars yi moom, dañuy dem ci petite catégorie bi, cadet bi ak minime.
Boole leen.
Ndax minime bi ñooy defar pour ñëw, cadet bi nekk fi ñu préparé leen.
Ñuy yéeg di dem.
Waaw, ñuy yéeg di dem, minime bi ñëw après cadet ñuy commencé renforcer ba fekk fi yeneen mag ñi ànd ak ñoom dem. Mag ñi nga xam ne dem nañ ci yeneen yi ba waaw, ndax xale daal mooy lépp te base bi xale la.
Xam nga dañoo jóg léegi, nga xam ne ku nekk li nga xam, ñi ko gën a xam ci ñooñu la ñuy dem ñu associé leen ci, parce que léegi dañoo jëlaat culture ak sport, maire bu bees bi ak autorité bi yëkkati ko ba ci kaw. Loolu nag boo koy def day am borom xele xalaat yëpp waxtaan comme nii, yéen ngeen dajaloo, yéen ñi ngànk football bi, waxtaane ko, def ko. Xam nga man nekk naa 2 at yoo xam ne xaw ma ñett, maay suñu trésorier bu ASC Fass, commission finance, ma diriger ko ay at. Donc man xam naa bagage, mais yéen a ko gën a xam, yéen ñi koy pratiquer chaque jour. Ban appel ngay lancer population bi ak yéen ñi yore ngànk football bi, école football yi surtout?
Waaw sëñ Fallou, man dama juum sax biñ demee ci sport. Avant may wax ci sport dama juum, ndax su may bàyyi ñoo fi nekk, muy père Gosé Pay, ñoom yal na Yàlla gën a yàggal. Waaw, muy père Jojiba, waaw, muy père Basirou Pay, wax dëgg Yàlla nga xam ne mooy magu monsieur le maire bii tey, ak père Carlos, ñoom ñooñu nga xam ne ñooy suñuy bàyyi, doon ñu jàngal football, doon ñu yor, dañu teete. Wax dëgg Yàlla doon ñoo xam ne tey football bi Fass Colobane Gueule Tapée bu demee ba mel nii rek ak Jean Mendes, bu football bi demee ba mel nii ci commune Fass Colobane Gueule Tapée rek ñooñu la, ndax ñoom Waaw.
Am na beneen grand Kamu ku dëkk HLM Fass.
Grand Kamu kooku moom suma grand la, suma seex la.
Ñoom Modou Ba.
Kooku moom suma seex la.
Ñoom Modou Ba.
Ay ñoom Modou Ba ñooñu sumay seex lañ, sumay grand lañ ñoom, ndax maa ñoom dama leen ñoom ay morom lañ ma def ñoom, wax dëgg Yàlla. Waaw, mooy li ma wax rek ci suñu papa yooyu, ñooñu for force tamit gars yi dem toog woo leen wax ak ñoom, ndax ñooñu ñooy cerveau yi, ñooñu ñooy démb, ñooñu ñooy démb. Ndax man tey ba may dem bañ may jox cadet dolo ma toog na 7 ans mënut a génn quart de finale. Biñ koy indi di ma ko récupérer di ma ko jox, Jo Jiba moo ma jël formé ma école football ba pare jox ma ko, ma ñëw doublé war a triplé far ñu aj ko. Te loolu kon suñu papa yooyu ñoo ñu ko jàngal, teete ñu boobu ba tey ñu nekk ci école football yi tamit, nekk ci di leen jàppale, bu ñu demul fenn ñëw di leen jàppale.
Gis nañ tam Modou Ba fii la dëkk, doomu commune. Gis nañ Kamu fii la dëkk, dañ leen di jël sax ñuy jëli ji ay coupe di indi di ko jëlal tam waa commune bi.
Waaw.
Kon yéen xereñte bi mi ngi fi, borom xam-xam yi ñi ngi fi. Est-ce que yéen jaaduwul nag fi mu nekk nii, comme lëkkaloo ngeen, li ñu war a jëkk a conseiller mairie bi mooy ñu woo leen, yéen ngeen woo borom xam-xam yëpp, dajale leen, ngeen waxtaan, génne stratégie?
Non, mooy li ma la wax, loolu pour mu def ko, mooy li ma la wax ci ñoom père Gosé Pay boo yooyu ñooñu lay njëkkee, ñooñu ngay mag, ñooñu ngay jël dajale leen ba pare, ñoom ñu woo seen doom yëpp, woo seen sët yi, woo seen jarbaat yëpp, ñëw toog. Ndax am loo man di doon muy man, mënuma rëy ci kanamu ñooñu, mënuma xam dara ci kanamu ñooñu, ndax ñoo ma ko jàngal. Kon ñooñu rek la ñu woowaat, joxaat leen cër boobu, ñoom te ñu dajalewaat seen ak njaboot, ndax xam nañ li ñu leen dajal, surtout ma Joseph Djiba nga xam ne bu dee dajale rek kooku moom mooy lépp ci Waaw, ñoom Père Omar bi ñuy xeex terrain bi pour jot ko, moom Yàlla def na te boobu ñun ñi ngi nekk école football, moom bokk na ci ñi nga xam ne moo ñu doon dooleel tamit ñëw.
ñoom Omar Dia ñooñu.
Wax dëgg Yàlla, mooy li ma la wax rek, Fass dafa am benn kii bu ci nekk, te boo xoolee lii du hasard daal. Terrain bi nii nekk fi ci commune Fass Colobane Gueule Tapée bi rek nekk fi ba pare def ko nii, wax dëgg Yàlla di ñaan nag.
Et puis may def reportage fekk fi ñi ma xam ñëpp ñuy ñooy football.
Waaw, mooy ancien joueurs yi, mooy gars yi rek, par samedi dañuy ñëw jouer si defar seen yaram. Wax dëgg Yàlla, ñii par dimanche.
Ñoom Saara ngi ne.
Waaw, ñi nga xam ne mënuñ fee nekk samedi, dimanche dañuy ñëw. Wax dëgg Yàlla, waaw, lii daal am nañ ci mbégte, kontaan trop.
Léegi ban lancement ngay woo population bi, ñi nga xam ne nii duñ yëngal seen yaram te xam nga sport, ak ñi nga xam ne nii seen doom yi duñ leen inscrire école football te xam nañ ne football dafa am njëriñ?
Waaw sëñ Fallou, man de li may wax ne premier médicament mooy sport. Yonent bi sax saaba yi dañ la doon entraîné loo, te l'islam sax da ngay entraîné, li ñuy yëpp da ngay entraîné, fooy dem fu nekk da ngay entraîné. Sport mooy lu nekk, mooy wér-gu-yaram bu njëkk, wax dëgg Yàlla. Ndax boo ñu xoolee ñun ba tey sport moo ñu téye, sport moo ñu téye nii ba tey, dugg ci 46 ans, 17 ans di nii fi mu nekk nii, sport moo ñu téye ba tey. Buñ duggee booy yi nii da ngay defe ne seeni morom lañ. Boo xoolee gars yi nii ba tey di su joué, da ngay jàpp ne ñii ay 30 ans, 35 ans, fekk ay 50 ans ñoo fi nekk, ay 40 ans, 45 ans moo fi nekk, ay kii ñi fi gën a néew at ay 40 ans la ñu am ci booy yeneen yi nga xam ne ñoom ñoo fekk si ñu. Waaw, beneen bi mooy tamit waajur wu nekk waajur nga, booy yi jël leen leen bàyyi leen ñu dem jàngi, bañ a taxawaalu ci mbedd mi.
Beneen bi mooy booy ndox ñun suñu école fool yi nag, booy bu ci amul niveau, amoon note bu baax, doo ci nekk. Booy bu ci amul note bu baax, doo nekk ci école fool yi, doo ci nekk de. Da ngay indi sa bulletin de note avant ñu lay récupérer, dañ lay indi sa bulletin de note, ñu xool ba xam, après ñu xool ban bulletin nga amaat ci école fool bi. Waaw, loolu tamit moo tax kon monsieur le maire tamit dañ ko ciy woo.
Léegi nag, kañ ngeen di organiser tournoi boo xam ne nii pour petite catégorie rek lay doon, muy Gueule Tapée Fass Colobane, ñëpp dañ ciy bokk, affaire bi xumb te rëy, même bu dee doon 3 weer, loolu kañ ngeen koy organiser?
Waaye loolu nag moom mooy li ma wax, man dama dul ful jëm.
Lëkkaloo ci ak mairie bi.
Ndax man pare waaw, loolu ngay wax nii.
lëkkaloo ci Waxtaan ci yéen ñëpp.
Loolu ngay wax nii, man pare woon naa ci, ndax maire man doon ginnaaw Yàlla teguma ko fi. Bi ñu élection dama àndoon ak keneen muy madame la maire.
Loo xam ne nee naa la dafa am commission bu ñu teg léegi.
Waaw, moo tax ma la commission bi waxtaan nañ.
Sportif.
Waxtaan nañ ma ak moom.
Nii ñoom faw dañuy liggéey ak yéen.
Ñoom waxtaan nañ ma ak ñoom, ndax woon nañ ma, ma dem waxtaan ak ñoom, wax naa leen li ma mën a dégg, ndax dama ne loolu pour ma am du ñun ñoo koy dox, monsieur le maire mooy def coupe de maire.
Coupe du maire quoi.
Coupe du maire lay def.
Ah, coupe du
Bu defee coupe du maire moom, monsieur le maire bu ko defee léegi nag taxaw accordé ko chaque année, coupe du maire boobu day am ci doomu commune Fass Colobane Gueule Tapée.
Loo xam ne dañoo gis ne mag yi dañoo bëri histoire.
Non, du ci mag ñi.
Ñoom seen i football da dul àgg quoi, moo tax gars yi sawaruñu wax dëgg Yàlla ci ñoom. Mais bu dee xale yi nag mën nañoo football ba pare, bëgg nañ ko, am nañ amour bi te du am xeex.
Man loolu moo tax ma gën a ànd ci affaire bi. Ne ko léegi benn affaire boo gisee ma ne la àndu ma woon.
Mi ngi lay dégg ni mi ngi lay en direct ak yow di la suivre.
àndu ma woon ak monsieur le maire. Loolu laa ko wax, dama ne ko woon àndu ma woon ak moom. Mariane bi may ànd ak moom dama ko wax lu leer, bis boo demee ba ci maire bi loolu bëgg naa ko, ndax nga ne nag coupe du maire bii ñuy def, booy bu ci amul note bu baax doo ci fool. Licence bi ñuy joxe ci maire bi, note bu baax mooy tax ñu jox la xale bi ñëw mën a jouer si ci doomi commune Fass Colobane Gueule Tapée. Da nga jàngaloo booy yëpp, surtout loolu da nga jàngaloo booy yi, booy buñ ci gis yenn heure yi tamit ci mbedd mi doo jouer.
Waaw, lu tax tam mënuñu defaat tam beneen, ñu yokkaat ci coupe scolaire, nga xam ne par exemple école bu ne, école primaire bu ne da ngay am sa équipe. Léegi yéen ngeen lëkkaloo ak école yi, lëkkaloo ak mairie bi ak yéen école football yi, ngeen organiser lu mucc ayib.
Waaw, man maa ngi ginnaaw Yàlla.
Non, maanaam yaatal képp ku nekk Gueule Tapée Fass Colobane, parce que yéen duñ gars yi dañ ne yéen Delorme rek ngeen di yem.
Non, man boo xoolee ba tournoi bi ma créé, chrétien yi, murid yi ak tijaan.
Non, Waxuma boobu, pour mu gën a yaatu daal maanaam.
Non, lépp la FC Fass lañ wax, Fass FC Fass centre 100% Fass Colobane Gueule Tapée la. Ñun lépp lañu xool ci commune bi, ndax doomu commune bi mënuñoo am lu génn commune bi. Commune bi lañ am, moom la ñuy tiitaroo, commune bi lañ xam, commune bi lañ am, moom mooy si njariñ. Du man de bu fekkee ne dama nar a taxaw ne intérêt Fass kese te commune bi duxul, kon nu muy demee? Mun commune bi laa xam, commune bi lañ am, commune bi la ñuy tiitaroo, moo ñu gënal lu ne. Xalifa général kullu murid bu ñu doon seet si fii la ñuy seet si, ndax mi ngi dëkk fii. Tey Baye Niass bu ñu doon seet si kër Ahmed Khalifa Niass lay ñëw seet si ñu. Kon ñun li ñu am lañ xamut, te li sëñ bi doon wax, am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko day gën. Sëñ Fallou, ñun li ñu am lañ xamut, dañoo am ay jamaa, am ay or te mënuñ koo xam. Man lu ma am commune bee ñu ko gënal, te nu ñu mën a fexe ba commune bi boole, moo tax ñuy def sëñ kii yu mag bi di dajale waa démb pour ndax bu tey neexee rek démb la woon, bu tey dëngee tamit tey démb la woon.
Léegi nag il faut nga tàggatoo, sa dernier mot. Info à chaud, Fallou Solution moo ñëwoon seet si la, nga nekk mu nekk sa gan tey, ñu faram-fàccee problème bu commune bi, problème bu terrain bi, parce que boo nee commune ndaw ñi ngay jëkk a wax, te boo nee ndaw ñi football bi mooy ngay jëkk a gis.
Waaw, sant sëñ borom bu baax a baax a baax, sëñ Fallou Solution, macha Allah, sa tur beeg nekk suma sëriñ, nekk suma lépp, sama maam, di am mbégte kontaante bi seet si bi nga ma seet si, ndax dama doon gis affaire bi fu ne muy dem, fu ne ngay jël ñu ne di ko yóbbu. Kon boo demee tey ba seet si ñu, wax dëgg Yàlla tànnawaat ma ci commune bi, gënuma gaa yi ndey, gënuma leen bàyyi, ëpp ma leen fit, ëpp ma leen xalar, du leneen, waaye dafa jafe ci wax, wax dafa jafe, waaye ñeen ñëpp mënoon nañoo def comme man, mënoon nañoo wax comme man. Wax dëgg Yàlla di santaat suñu papa yi nga xam ne sax bu ñu waxee ñun bu jub ci ñoom la, bu dëngee nag matatik doomu aadama la ñun la.
Léegi ban lancement ngay def ci mbalit bu bëri bi ma gis fii?
Waaw, mbalit ma moom wax dëgg Yàlla bu ma sañoon tamit maire indi fi ay élément wala mu waxaat gars yi nuñ mën a fexe ba def ko, ndax terrain ba tey entretien bi gars yi ngi koy defar. Wax dëgg Yàlla ñu ngi defar entretien bi, bas tamit mi ngi fii bi sécurité bu kii bi, maire bi tamit mi ngi fi def liggéey bu mucc ayib. Waaw, moom tamit mi ngi ñëw moom macha Allah di accompagner affaire bi liggéey bi.
Merci beaucoup, jërëjëf.